Léegi nag dige bor la, moom moo ko waxoon ne bu waa ji ñëwee pare na pour sëy, dig ko Sénégalais yi. Waa ji nag yegsi na, lan nga ciy wax?
Ah, nañoo ma gis ko.
Léegi nag kon boog tonton yegsil.
Ma gan gi nag.
Gan gi nii.
Mor.
Bul jóg, bul jóg. Ndeye Khady.
Ça va, naka?
Ça va très bien.
Ça va bien.
Sant bu baax a baax a baax.
Naka waa kër ga?
Ça va très bien.
Saa gëj naa la gis, yàgg na.
Dëgg la.
Ça va bien, toogal.
Toogal, toogal, toogal.
Ça va.
Toogal.
Tey da ngaa jóg dox.
Gis nga, gis nga.
Ah, Ndeye Khady, ça va?
Waaw, gis nga ne tey moom mesure de barrière bi moom sax dama koo fàtte.
Da nga jóg dox sax. Ndeysaan, lii dafa neex.
Wallaay.
Ay ca waxtaan leen.
Ndeye, ça va?
Mais maa ngi nii sant.
Kontaan naa ci gis la.
Naka waa kër ga?
Sant bu baax a baax a baax.
Ñëpp a ngi si jàmm.
Ndax yow moom tu es la fierté de tous les Sénégalais et du monde entier.
Merci beaucoup.
Surtout dans le diaspora.
Merci, merci.
Alors bon, depuis lors aussi ma toog chaque fois may xalaat lu ne, ma di ko xalaat ni la Sénégal yëpp di xalaatee.
Dëgg la.
Waaye toujours ku wax rek dal dina mais Ndeye Khady sëyagul, mooy wax biñ may wax rek. Sëyagul, sëyagul. Ma ne non, lii dootuma toog, défi bi il faut me relever ko. Je vais la voir, convoiter ko pour mariage. Si toutefois qu'elle est d'accord, ah, dinaa waxtaan ak waa Sénégal yëpp, ñëpp jàpp ci mu nekk un très grand mariage, parce que da nga mérité ñu bégal la, bégal sa xol, parce que da nga ko mérité. Sénégalais yëpp war nañ cee jóg, ñëpp dugg ci, ndax ce grand jour au moins mu am lu ñu la fay ci àdduna. Waaw, c'est ce mariage là vraiment laa bëgg Sénégalais yëpp profité ci fay la sa bor. Munuñ la ko fay ba mu jeex, waaye ku ne war na cee mën a wastu àq, ndax Ndeye Khady da nga nekk nit ku baax d'abord, nekk nit ku jub. Man dama la xam d'abord en dehors du cinéma, yàgg nañu travailler devant Cheikh Tidiane Diop, yàgg nañ travailler avec dans d'autres groupes comme bi ngay liggéey ak dans les films yi nga xam ne jot nga ko def comme ay Madame Brouette et cetera. Nga wane fa sérieusement boo loo xam ne ñëpp la naw, ñëpp bëgg la ci, ñëpp fan la. Man ma xam personnellement sa jikko, xam sa jub, xam sa gëm Yàlla, xam sa bëgg Cheikh. Kon defe naa ne Ndeye Khady, man tey bu ma jógee di dox tànk yooyu, ah, de nekk na lu ma neex d'abord, nekk na lu ma neex, lu ma neex a neex neex sama biir xol bi. Mën naa ne sax musuma dox tànk boobu bu ma gën a neexee nii, ça c'est sûr. Mais aujourd'hui encore vraiment je suis là di doxaat encore tànk yooyu.
D'accord. Mbokk internet yi nag, gis ngeen li nga xamante ni moom lañ leen waxoon, dige bor la, def nañ ko. Ibra ngi nii toog, lu ne fàng kenn du ko jeex. Joué wuñu nag film, joué wuñu théâtre, dañoo def li nga xamante ni mooy dëgg. Ci weeru koor la ñu nekk. Ibra def na déplacement, def dérangement, jógee këram ñëw rien que pour proposer Ndeye Khady mariage, wax ko li nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Léegi nag dañuy bàyyi Ndeye Khady mu daal di def tontoom ba xam yëg-yëgam lan la. Xam naa ne am naa yaakaar ne xanaa du ñu tendeefal. Léegi dañ ko bàyyi mu tontu.
Lan la? Ah, d'abord lii moom surprise bi moom dafa dal. Ma ne ko bii lii moom vraiment surprise la moom, wallahi azim, lii surprise la dëgg ba xalaatuma ko woon sax nag. Bon, parce que bon, moo bañ nga gisante ba nag moom yàgg na. Te même bu dul en dehors, même ci ay plateau théâtre ak yooyu, même ba may dëkk Fadia daa ñëw ba foofu di ma fa fekk. Daan ma seet si dox kóllëre gi. Te li ma yàgg di wax moo dañoo dem ba mbokk dugg suñu diggante te ñu bari xamuñu ko. Waaw, ñu yàgg xamante nag man ak moom, yàgg liggéey man ak moom, bañ ñu joxee loolu madame Brouette, loolu du ma ko fàtte mukk. Daa def rek parceriser taxi ba ñëw toog.
Noonu laa doon liggéeyee temps.
Noonu la doon def, dañ ko jox scénario bi rek mu dem tëju ak moom. Këru lépp ma woo ko sama kër mu ñëw, ma ne ko nañ dem ci plage bi, ñu ñëw plage toog géej rek mu commencé réciter. Ma ne ko eh eh eh, yow lan la yow? Mu ne ma non, damaa naan texte bi. Ma ne ko looy naan, tegal kaay.
Effectivement.
Waaw, ma ne ko tegal, mu teg. Ma ne ko waa léegi du naan nga texte bi? Mu ne ah. Ma ne ko léegi man tamit naan naa sama texte de. Mu ne ah. Ma ne ko léegi nañ dem man ak yow.
Ndeysaan.
Non, vraiment affaire boobu nag noonu lañ ko doxalee ba Yàlla def ci lim ciy def. Bon, mu nekk loo xam ne nii gars yi kontaan nañ ci, ma ci delluwaat di sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, Yàlla may na ci waa teel sa photo boobu yow.
D'accord.
Waaw, Yàlla daal def na ci sutura daal ba alhamdulilah. Waaw, mu nekk diggante boo xam ne nag dara ñu mësu cee ñaaw te dara du si mës a ñaaw ci àddina. Waaw, sama diggante ak Mor Dieng mi dara mësu cee ñaaw te gëm naa ne dara du ci ñaaw ci àddina. Xamante bi dafa rafet, ñu daan liggéey mu nekk lu rafet, daan nekk lu neex ba suñ joon Yàlla te Yàlla i ñëwoon ak nattoom nag.
Te terewul maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabil alamin, maa ngi sant borom bi bu baax a baax, jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax Yàlla moom bu la tegee rek da ngay nangu, ndegam jaam rek nga, Yàlla bu la tegee.
Naa la Ndeye Khady dafa gëm Yàlla. Maa ngi koy wax ci yoon, day ku gëm Yàlla. Kii gëm Yàlla moo tax sax mu génn ci, parce que actuellement mën naa ne génn na ci. Waaw, parce que lii dana daan dal nit ci saa si mu grave trop wala mu demee neneen nu ne. Mais Ndeye Khady, tout le monde a su qu'elle est très brave, très courageuse, ba pare gëm Cheikh bi. Dès le départ, man dama ñëw triste di ko seet si, ñëw triste sëgg bopp, mu ne ma: "Yow, lii lan la? Kañ nga daan toog ak man di sëgg? Lii daf ma warul dal." Mais moom moo ma mujj sax di ma defal. Keroog Yàlla xam na ne moo ma defal ba bi ma ñibbee suñu kër, damaa dem, tristesse bi ma amoon ak yëpp dañ. Mais ma waxtaan ak suñu kër, liñ ma wax moom mooy Ndeye Khady, depuis bi muy ñëw ci kër gi, dañ ko gisee xam ne ku gëm Yàlla la. Gëm Yàlla moom la ko ñëpp soppee. Ndeye Khady ne triche pas. Ndeye Khady, lu mu la wax dëgg la. Ndeye Khady am na jikko boo xam ne bii du ñëpp ko am. Ndeye Khady, fu mu toog ñëppay reetaan. Laa na biir laa biir goo xam ne buggul gis ku mer, buggul gis ku jaaxle, buggul gis ku tiit. Lu mu am mën na ko partager ak tout le monde. Ndeye Khady, man mën naa ne moo ma mës di defal, man mosuma ko defal dara, mais moom fu ñu tase defe na ne moom moo ma war a defal. Moo tax biñ demee ba certain temps, vraiment ma xam ne Ndeye Khady, adduna yëpp buñ ko wonoon ginnaaw, man duma ko woon ginnaaw. Te gis naa ne àdduna wonuñ ko ginnaaw, parce que ñu ngi koy taxaw, ñu ngi koy jàppale. Waaye mu am loo xam ne nag loola kenn mënu ko koo jàppalee. Looloo tax ma sacrifier ma vie, le reste de ma vie ma bëgg ko vivre ak Ndeye Khady. Te loolu day lu ma bëgg ci sama xol bi, day lu sérieux, parce que en général ñun bu ñuy def théâtre, lu ñu def rek ñu ne eh mbaa du théâtre. Non, parce que ñun tam dañ am xol di bëgg. Te kii dama ko bëgg, kii dama ko bëgg ngir Yàlla, dama ko bëgg te Yàlla tax. Kii dafa yàgg ci sama biir xol bi. Lii man kii moom moo mën a toog di am sax defe ne war am na dérangement, mais man kii dara du ma déranger ci moom. J'ai toujours aimé vivre à côté de Ndeye Khady, parce que sans rien dire, elle m'a beaucoup aidé. Man film bi bu ñu naan Ibra italien, Ibra italien, non, c'est Ndeye Khady moo tax ma réussir film bi, parce que fi mu doon génn toujours day génn foo xam ne fii vraiment daf may arranger dans le film. Yére yi ma sol yëpp dans le film, pourtant moom moo toog ba mu yàgg mu ne ma nañ seeti benn waaye bu ñuy wax Moustapha, mu abal la ay yére italien, parce que amoo benn yére italien. Bi ñu demee ba ci Moustapha boobu, maa ngi moom a ànd, muy Moustapha Guèye, sama cousin. Ma ne ko: "Yow, fii nga ma indi, kii sama cousin la." Sama cousin boobu mu ngi denc moom mii jarbaatam, dégg nga, muy Awa Fall, dégg nga, Awa Fall mii sëy ak Moustapha, sama cousin. Keroog maa ngi moom fa lañ mujj yendu. Moustapha jox ma tout ce dont j'avais besoin, tenue yi ma sol yëpp, Liverpool yeeg yu Milan, ay Milan AC, yooyu yëpp Moustapha moo ma ko jox. Ma pare tournage, mu ne ma: "Yëpp pour yow la, parce que Ndeye Khady bi nga àndee ak moom ñëw fii, sama xol bi daf ci sedd." Kon kii bu àdduna doon tas, kii fu mu nekk war naa ko faa fekk ànd ak moom. Kii duma ko bàyyi ginnaaw, jamais de la vie.
D'accord. Ban di ngeen joué lépp, lan moo la ci gën a marqué?
Ci Ibra italien bi, li ma gën a gën a gën a gën a marqué mooy ci fin bi. Y a deux choses ñoo ma gën a marqué, bien sûr, dans le film, parce que da ngay xool Ndeye Khady, ñu ngi tëdd maak moom ci lal bi, ñuy xaar pour gars yi tourner, ñu ne nan xaar, c'était l'heure de sieste. Ni ñu tëdd noonu faf maak moom yëpp ñu nelaw ci kaw lal bi. Dañu jékki-jékki, ñun dañ ñoo yee, caméraman yeeg ñëpp branché nañ seen affaire yëpp ba pare, dal dina action. Dañ ñoo fëkk pëkk nii ndànk. Bi ma sentiree ni am na ko may yee, dama tourné nii nii rek, gis Ndeye Khady nelaw. Ma ne ko: "Mais alors?" Mu fudd. Ma ne ko: "T'as rêvé?" Mu ne ma: "Oui, j'ai rêvé." Ma ne ko: "Qu'a t'as rêvé?" Mu ne ma: "J'ai rêvé être en Italie avec vous", et cetera. Ci biir nelaw la ko génnee.
Ci nelaw dëggantaan.
Ma xam ne kii kuy wut artiste ba tas ak Ndeye Khady, jox ko scénario, parce que daf koy dund. La deuxième chose est que dañ dund ci biir film bi loo xam ne on était côte à côte, très proche. Moo tax film bi dafa jeex, vraiment ma nopp ko, parce que c'était ça au début. Bon, moom tamit su fu ma ko jegee mu cravaché ma, dàq ma. Ma ne non, moom tam est-ce que dafa am même problème ba pare di ma ko làq? Ma ne non, attends, je sais ce que je vais faire. J'ai voyagé, dama obligé voyager pour oublier Ndeye Khady. Mais Ndeye Khady, sama xol moo ko bëgg, te Ndeye Khady, elle est très aimable. Ku ko gis ci àdduna da nga koy bëgg.
D'accord.
Léegi nag tata, yow la ñuy bàyyee kàddu gi fi mu nekk nii, tontu ñu nag ci waxu takk bi, joxal ma ko.
Loolu moom man la ak Mor Dieng mii. Man du ma ne Ibra, yéen yéenay wax Ibra, man Mor Dieng laay wax. Loolu c'est entre Ndeye Khady et Mor Dieng. Ay gone ngeen, yem leen seen place, dégg nga, foofu rek laa yem.
Ñun ñoo bañ loolu. Non, ñun nangu nga.
Foofu laa yem.
Non, ñun nag ñun dañoo ñëw ñaan si la. Léegi dañoo bëgg tamit.
Yow gone gu ndaw nga, gone gu ndaw nga, yow juddoogu la naa man dañoo ñëw ñaan si la, yow doo régler sa bopp yow.
Gone yi mën nañu may parce que c'est toute une histoire. C'est toute une histoire.
Léegi xam nga ñun léegi da ngay xool ci mbokk internet yi nga xamante ne ñoo lay seetaan. Léegi lan nga leen di bàyyee, lan ngay teg ci seen loxo?
Dinaa ñëwaat ci yéen incha Allah. Internet yi man la ak yéen te dinaa ñëwaat incha Allah.
Non, mais problème mu takk bi nag.
Yow doo régler sa bopp loolu.
Non, ñun takk bi moo ñu fi indi. Lan nga
Donc damaa woor, xam nga ne amatuma doo lay wax, koor gi dafa maa escanté.
Tontu ñu nag ngir Yàlla moo
Mais Ndeye Khady.
Non, sama tontoo ngi ñëw.
Ndeye Khady, parce que c'est tellement sérieux, c'est sérieux, te dama ko waat ci sama koor gi ma woor, dama ko waat ci barke Seydina Muhammad Dama ko waat ci sama dundu, ndax day loo xam ne daf ma tiis nekk ci man, te vraiment bëgg naa ci am tamit lu ma wér, ndax lii amaana bu ma ko mësee wax nii tey tam yàgg naa la koy liyaar.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te Ndeye Khady, xam nga ne man dama la bëgg, te yow xam nga ko, yaa gën a xam ne dama laa bëgg. Dama laa tey jii tey mu ngi nii, daf ma ne woon ci yoon nañ jaar bijouterie pour indaale bague alliance. Ma ne ko billaahi wallaahi taalaahi, barke Muhammadu Rasulullah ak sama koor gi, billaahi wallaahi taalaahi, mu ngi nii. Dafa ne nañ woo boos bi ñu jaar fële jël bi alliance. Ma ne ko comme ñëw nañ ba fii te neewoon nga da ngay nduggal Ndeye Khady, nañ dem nga nduggal ko, duggal ko, ñu dem seeti ko te dem. Mais Ndeye Khady, bu ñu demee, man lii dinaa ko wax ndax moo nekk sama xol te Yàllaa tax may wax. Barke Muhammadu Rasulullah, minute boo ma ne bëgg naa la, bu ñu fi jógee mu ngi nii toog, xam na li ma nas ba pare, xam na li ma jot a dox, te bu ñu fi jógee di nga ci dégg leneen, di nga ci dégg yeneen écho, ndax lii moo nekk si man.
Yàlla baax na. De façon sama tontoo ngi ñëw, xam nga fu mu nekk nii tey jii tam man lu mu nekk lu mu di demee mag laa, d'accord, mais dama am kilifa tam. Waaw, mais ma tamay doom tamit ay mag lañu léegi. Mais ma rek ma waxtaan ak sama njaboot, waxtaan ak samay sœur. Sama réponse daal la ngi ñëw ci kàttanu Yàlla.
Mais sa accord de principe.
Accord rek lañ bëgg.
Waaw, mais foog ma wax ak samay kilifa laa wax, xam nga.
Mais yaa loolu moom.
Waaw, du waaw, nekkatul luy dépendre ci man, mais luy dépendre ci samay kilifa la. Waaw, foog ma waxtaan.
Moom buñ ne waaw waaw la.
Ah waaw, man yow man noonu laa mës di dundee, man noonu laa mës di dundee. Samay kilifa luñ ma ne waaw rek man loolu waaw, man samay kilifa luñ ne nii rek noonu la.
Sama digganteeg yow am na loo ma xam ne mën nga ko bàyyi ci man, ma yóbbaale ko, parce que man tam damaa wax ak ay nit ne leen su ma demee lii laa koy wax, te lu mu ci wax bu ma ñëwee wax leen ko.
Waaw, boo demee soo demee rek ne leen Ndeye Khady nee na réponse am mu ngi ñëw léegi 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 léegi, ndax il faut mu waxtaan ak ay kilifaam. Man Yàlla def na ne j'ai perdu naa sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, mais Yàlla def na samay waajur dem nañu, waaye samay kilifaa ngi fi, muy samay mag. Man sama kër yaay may si may caat. Am naa tamit ay doomu baay yoo xam ne ay góor, ay kilifa magum jëm a ngi fi. Donc nit ki doo jéggi say kilifa dem ci leneen. Il faut que ma waxtaan ak samay kilifa. Dama am ay kilifa, nañ ma may leen ma rek ma waxtaan ak samay kilifa, incha Allah. Mais dara du ñaaw. Mais laal la, kontaan naa trop. Kontaan naa vraiment li nga def tey, vraiment kontaan naa de. Tey moom bu dee surprise rek, am naa surprise bu rëy moom, wax dëgg Yàlla. Tey am naa surprise bu ngande ngande ngande. Kontaan naa te it kontaan naa ci sa teewaay fii. Artistes yi bari nañu Sénégal, ñu ngi fi mën a seeti bari nañu, mais man nga copte, xam nga ne noo ci Ndeye Khady laay dem. Vraiment honneur ni nga ma honoré nii rek, sama xol sedd na ci trop. Maa ngi lay ñaanal Yàlla nag, sa sëy bi fi nga ci bëgg a yegg, Yàlla na la fa Yàlla yeggale. Liggéey bi, sa liggéey bi, loo ci bëgg tamit, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Maolana Cheikh Ibrahima bi ma yaakaar. Yàlla na la Yàlla yóbbu ba nga yegg foo kawe sa njort. Waaw, may sant ñëpp nag Sénégal, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Sama cheikh nag, Cheikh Amath Koundoul, Cheikh Amath nag, namm naa la, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Yow xam nga ne yow kenn nga rek ci man. Yow moom Cheikh Amath, man duma la wax dara, mais yow xam nga man xam naa. Waaw, yow kenn nga ci man. Yàlla na la Maolana Cheikh Ibrahima dëgëral sa taxawaay, nga yàgg fi loolu te wér. Koundoul, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maa ngi sant nag Sénégal yëpp, sama waa kër Faana. Faana, yow yaa ma yar, yow yaa ma may borom kër ba sama sëy, yow yaa ma mayee. Soda depuis États-Unis, sama grande sœur la, kooku man maa topp si moom. Bintu moom ba ma feebaree moom la ñu woo.
Te ñii ñëpp ay samay mag lañu, donc mu ñooy samay kilifa daal, amul leen ëpp. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ya bàyyi leen fi ngeen yàgg fi lool te wér, Yàlla dëgëral seen taxawaay, yokk seen man-man ci barke Seydina Muhammad. Wallaay, meen bi ma bokk ak yéen, Yàlla na ci Yàlla def barke ci barke yonent bi. Jërë ngeen jëf waay, maa ngi sant Sénégal yëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
Ayca mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Lii lañ leen indiloon tey, mu nekk diggante Ibra italien ak Ndeye Khady, moom lañ bëgg a indiwaat. Sëy bi nag bi yoon dañuy ñaan Yàlla mu def ci barke rek, Yàlla def ci barke, Yàlla nangul ñu sëy bi. Ñuy ñaan tamit képp ku xamante ni mën na ci def ñaan, mu def ci ñaan. Kilifa yi nga xamante ni mooy kilifa Ndeye Khady tamit, ñu ñaan leen ñoom it ñu nangul ñu li nga xamante ni moo nekkoon suñu tànk tey, di tànku yiw. Yàlla na Yàlla suñu borom sottal lépp. Di leen jox dig daje, xam naa ne beneen émission lay doon, beneen ndaanaan bu may dajeel. Moustapha, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Amina, sama monteur bu ñaawul boobule. Ay ca nee naa leen ñàkk abonné wóorul, bët set fii la lépp di leeree. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje, jërë ngeen jëf.